Li tax buñ ne la marabout de Ousmane Sonko, ñëpp ne Serigne Abo Diop. Lu tax lu dal Ousmane Sonko, ñëpp ne Serigne Abo Diop. Lu tax buñ gëñee dégg Ousmane Sonko, ñëpp ne Serigne Abo Diop. Jagle la, cër la, waaye am na lu muy signifier. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Abo Diop, sëtuk Serigne Massamba Diop Sambi, le marabout de Ousmane Sonko. Biñ ko dalee wax, bi mu ko dalee dégg, bi mu ko doonee du tey. Looloo waral nag buñ ne le marabout de Ousmane Sonko rek, ñëpp ne Serigne Abo Diop la, ñeneen ñëpp numéro 2 lañ. Waaye sëriñ bi tey dañoo recevoir, ñu fekk ko tey ci bërëb bu yéeme, fekk fi jalu kaamil, fekk fi kaamil yu baree bari, fekk fi sijaada yu baree bari, fekk fi ay kurus yu bari, fekk fi itam ay mbaxana yu bari. Sëriñ bi am na lum ci jublu, dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye tey sëriñ bi dama dee lu yéeme, lu daw yaram, te tey bëgg naa mu waxtaan ceeg sénégalais yi. Sëriñ bi, Ousmane Sonko dañoo toog 30 jours, mooy 30 fan, jotuñu ay information ci moom. Coow jug, ñu ni est-ce que defuñ ko comme sax ni ñu def Karim Wade, génne ko réew mi ci silence te kenn yëgul, mu bañ a bokk élection 2024 yi. Sëñ bi am na lu mu gis ci mbir moomu. Gis na ni Ousmane Sonko ñi ngi koy utal numéro 2, ndax parrainage yi gisuñ ci Ousmane Sonko, ñi ngi koy utal numéro 2, naan kan mooy bokk 2024 ku dul Ousmane Sonko. Loolu lépp Sëriñ Abo Diop tey dama naan mer la indee émission lay dikkee ci émission bi, ndax bam ñu waxee ni bennoo daf damay tas bennoo, yàgg na, yegg nañ ci nag, ndax candidat wu bennoo la ñu xamul ba léegi. Amadou Ba laam, keneen la, Aly Ngouille Ndiaye laam, keneen ak keneen la. Tey dina leer ndax sëñ bi bennoo ci bëmmi boppam lay tas benn yoon. Dañ koy bàyyi moom Serigne Abo Diop, ndax tey dañ ko fekk ci benn mbir mu am solo lu mu doon liggéey te mënu koo yàq, waaye xas nañoo dugal rek, faw ñu waxtaan. Dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Maa ngi nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yella ci diggante jullit ak moroomam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen fay nuyoo, di sant bu baax ci sama jataayoote ak yéen, ndax seen liggéey bu rafet, ndax man dama leen a taamu. Dama leen a taamu ngir seen liggéey bu rafet. Junniy junniy sit ñoo ngi fi, waaye seen liggéey bu rafet, maanaam ak seen sawar ci tasaare lu baax, moo tax daanaka samay génn ñu bari dan may ñaan sax ba sonn, waaye daanaka ci seenu sit rek laay bëgg di génne. Maa ngi sant bu baax itam ci jataayoote ak yéen, ndax sama jataayoo ak yéen, li may wax waxtu wu nekk, lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci xam-xam, ma fas ci yéene dimbali képp koo xam ne tane naa la ca. Lamine, doomu aadama bu nekk, li Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama. Te ñu ëpp ci doomu aadama yi dañuy dem fu nekk di fa sonn lool ngir di fa yaakaar xam-xam. Fu ci bari lan fa doon yaakaar wuute lool ak lan fay fekk. Te ndegam Yàlla may na ma ay xeeti xam-xam yoo xam ni gàllankoor yu man yu doomu aadama bi mën a toll fii ci àdduna, mën naa ko caa génne ci xam-xam yooyu. Àllaaxira nag la fay dimbali doomu aadama bi, moom moo koy góorgóorlul boppam. Waaye xam-xam yi ma Yàlla sédd fii ci àdduna, gàllankoor yi doomu aadama mën a toll, Yàlla may na ma mën ko caa génne. Moo tax dañu toog di ngeen di ñëw fii, maanaam ngir ñu waxtaane te xam-xam boobu ma Yàlla sédd. Bari lool nag lu ñu war a waxtaane ci réew mi. Lamine, bari na lu ma naqar lool ci wàllu réew mi.
Balaa ñu ñëw ci li la naqari ci réew mi ak waxtaan bi li muy tàng, sëñ bi, dañ laa fekk ci beneen melokaan boo xamante ni daawuñ la fa fekkee. Fekk la ci melokaan boo xamante ni xaal la nga nekk ci barab boo xamante ni barab bu yéeme, teg say kaamil yu baree bari, ba tax mën naa ni am na yoo xamante ni permettre ñu jël ko tey ci néeg.
Lamine, barab bii nga ma fekk, dama fi fale di fi follee. Yàlla may na ma xam-xam boobu. Dama fi dumaa nit, di fi yare nit.
Liñ fi gis may nañ ko de.
Loolu nag ñi Yàlla def ñi seen loxo nekk ci réew mi, defe naa ne am na luñ ci xam.
La ilaha illallah.
Lamine, daanaka tey jii sax dafa am biddiw ak bés yoo xamante ne si bu ma ci tollee, li may gën a sawar moom mooy dindi gàllankoor ci bés yooyu nga ma toll. Mbaa xam nga ne Lamine, gàllankoor yi doomu aadama bi mën a toll fii ci àdduna, fu mu mën a nekk ci àdduna, bu ma xoolee teng loxo, mën naa koo digal ab lim. Gis nga piisi perkaal yi, daanaka mat na 100 piis. Mën naa koo digal ab lim ci piisi perkaal, kazaalika ab lim ci kaamil alquranul karim.
Kasaalika itam ci ziyaada ak mbaxana yi nga fi fekk.
Waaw.
Barab bii ñaare ñi daanaka ne bare na tey jii ñoo xamante ne si ni jënd nañ ci gàllankoor ba doon seen ndajoor famille. Ci bërëb bii la leen taxawee. Bërëb a ngi nii itam boo xamante ne si ni wax dëgg Yàlla ku nekk dikkal na ma fi nag ci ñoo xamante ne si Xëy na daanaka ne ndax yaa ngi ma gis léegi ma doon binde benn daaju yéeme.
Ku amul fit du fi dugg. Waaw.
Daajoo xam ne daanaka ne du xalam bii sax wax dëgg Yàlla. Daanaka du xalam bii sax wax dëgg Yàlla, waaye daal Mouhamadul Amin.
Waaw.
Réew mi nii ñoo xamante ne si ni na ñëpp seere ni.
Waaw.
Nañu dugg ba ci biir waxtaan wi.
Sëñ bi, falak folli.
Réew mi.
Sëñ bi, falak folli ni nga ci mel ak taal nit, sëñ bi. Gaaw na la gaaw goo xamante ni dama naan est-ce que amul lu mu àndal.
Mouhamadul Amin, man daanaka ni damay faral di wax ni gis nga ñaanal nit ba ay gàllankooram den rek, loolu du kii wala dindil nit cat wala gàllankoor, loolu du dara. Nit ki da nga koy samp. Man li may sampe doomu aadama mooy ismullahi al ahsam.
Turu Yàlla.
Ismullahi al ahsam. Xam nga Yàlla daf ni walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Am naa tur ya gën a rafet, woo leen ma ci. Turu Yàlla yooyu nag, man doomu aadama soxna bu mu mën a am, am naa xeeti turu Yàlla yoo xamante ne si ni am na waxtu woo xam ne wu may jël, bu ma ko jëlee ay lim ci kaamil.
Waaw.
Wala ci piisi perkaal.
Waaw.
Boole ko turu Yàlla wu méngool. Billaahi wal quraani xasim, ba ma ko ci taxawoo balaa mat 11 guddeeg dana yëg ba wér li ma ko taxawoo te dana ubbi ko ba mu yëm ko ci kattanu Yàlla mi meeng baa xam. Xam nga Lamin, xam-xam dafa yéeme.
Waaw.
Borom bi nee na xul hal yastawi lazina yaxlamuuna wal lazina laa yaxlamuun. Ñi yam, ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yem ba mukk. Lamin, yaa ngi ma fekk tolluwaay bu yéeme. Li muy yow moo tax ma nangul la ko, waaye fii néewaana sax nit di ma fi fekk.
Déedéet.
Waaye yow man nga maa fekk fu ne.
Ndeysaan.
Man nga maa fekk fu ne.
Waaw.
Lamin, mbir a ngi nii moo xamante ne si nii. Billaahi wal xor, xam nga leget boo ko sànni woon ci géej du musa nuur.
Déedéet.
Day fay rek.
Waaw.
Waaw.
Junj la de, sëñ.
Junj la, maanaam doomu aadama fu mu mën a nekk ci àdduna.
Waaw.
Fu mu mën a nekk ci àdduna laa la wax. Maa ko mën a samp ba mu kawe lool ci dara ji mu bokk. Ci kàttanu Yàlla mi may ak mbaaxam. Yàlla daf maa mayee nu nekk.
Sëñ bi, lii ma daa gi nga ko doon bindee.
Li gën a yéeme mooy man dafa am damay taxawu doomu aadama.
Waaw.
Ci wàllu ismillah ahsam, di ci taxawu doomu aadama ci wàllu xalwatu. Waaye ci misaal man Yàlla daf ma may ci wàllu xam-xam bu ñuul.
Waaw.
Xam-xam bu ñuul ni Yàlla daf ma ci may mayin woo xamante ne si ni daanaka def gis ko léegi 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 léegi. Gis nga damay yegg sax ci xam-xam foo xamante ne si ni.
Waaw.
Ñu baree bare li ñu mbubboo di wax insha Allahu taala, man dama gëm ni ñooñ ci caaxaan la ñu nekk. Ba sax ñi nga xamee ne dañuy wax wàllu faj ci wàllu kattan ak wàllu wu mu mën a doon.
Waaw.
Ngay taxawu nit ki ngir ay gàllankooram dindi, nga naan ko insha Allahu taala bu ñu jaaree fii.
Waaw.
Dëgg la, ndem som na Yàlla, parce que Yàlla moom moo wax ci Alquran ni wala taqulanna li shay'in inni faahilun zaalika xadan illa insha Allah. Maanaam bul wax dara ni dinaa ko def lu dul ni soob na Yàlla.
Waaw.
Xam nga loolu Yàllaa ko wax.
Waaw.
Waaye ci wàllu faj.
Waaw.
Maanaam loo ciy defal doomu aadama bi daf ko war a teg bët jëxërën. Wala ci dindi gàllankoor. Loolu jërul di nëbbatoo ci ndem soob na Yàlla ak yooyu.
Déedéet.
Ndax lu xam-xam bu soob Yàlla ba noppi la. Lamine.
Waaw.
Nit ñi nañu dem ci ñi Yàlla may. Ñu sàkku ci ñoom ñaan. Yàlla daf maa may xam-xam. Lamine, daanaka bu ma dee wax sax xam naa danga ci ñëw ay xeetu seet yi bu ma gisee xale yi naan loolu ay caaxaan.
Sëñ bi, wàllu seet tamit faw ñu njëkkee ndax
am damay gis doomu aadama bi fu mu mën a nekk ci àdduna bu fataa teng loxoom bi yónnee ma ko, lépp lu nekk ci moom ci gàllankoor, ci kattanu Yàlla mii may ak mbaaxam dinaa ko wax.
Am na ku ma ci doon waxtaan mu ni ma sëñ Abo ku mu rawee ci seet la la rawee.
Li ma la wax, maanaam képp fu waay doomu aadama mën a nekk ci àdduna bu ma gisee teng loxoom bii.
Waaw.
Lépp lu nekk ci moom ci gàllankoor waaye ànd ak lépp lu koy saafara, ci kattanu Yàlla mi may ak mbaaxam dinaa ko wax. Billaahi wal qur'aanil xasim, li wér te wóor de moo di su ma ko defalee nit ki dafa yaakaar ni daf ma koo xam sax.
Seet gi day génne sax gàll ga saafara yi.
Li ma la wax, maanaam lépp tolluwaay yoo mën a toll sa àdduna dama la koy leeral. Man nag sama seet mayu ma ko kenn, ku ma fayut du ma la ko defal.
Déedéet.
Ku ma fayut du ma la ko defal. Waaye sama xaalis du fanaan àll nag. Mën naa ni la téyel seet gi, lii laay seete, mën nga ko téye ba seetal la ba noppi nga door ma ko yónnee.
Waaw.
Bu ma la seetal xanaa kon xam nga ni kon xam-xam am na de.
Déedéet.
Nangam laay seete, téye ko ba seetal la sa xol sedd nga yónnee ma ko. Loolu mooy xam-xam dëgg. Lamine nag ci seet moomu, ci gis boobu may gis ci laay jaare nit fu nekk. Lamine, bu doomu aadama yi xamul dafa bari, Yàlla dafa bind te yéeme. Wallaahu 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 yaxlamu wa antum laa ta'lamuun, Yàllaa ko wax. Yàlla xam na te yéen xamoo leen, te Yàlla nag xam googu mu xam ci la xamale ñenn ci ay jaamam.
Ndeysaan.
Wattaqullaha wa yuhallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamale leen boppam. Moo tax ci teng loxo bi xam naa ci lu nekk.
Lamine, mbaa xam nga bari na ñuy jàkkaarloog man. Dem nañ fu nekk ci àdduna, ñu jox leen lu nekk ni leen sangu leen, takku leen, taxul ñu gis seen bopp benn changement. Xam nga la ko sabab? Man nga dem sax ci nit mu la jox ñaan yu baax gën la tëj.
Maara day taali.
Déglu ma, ma leeral bu baax, déglu leen ma ak xam-xam. Man ndax man ñi am xam-xam ñoo ma gën a mën a jariñu sama xam-xam. Parce que bu may wax koo xam ne sa xam-xam yëgg fa ngir ma diglu, ngir nga diglu ma dafay jafe. Xam-xam bu wér laay wax boo xamante ne si da ngay ki koy wax da ngay xam ne kii amantuwul xam-xam, dafa am xam-xam. Lamine, ñeenti tabixa yi ñoo am, muy suuf ak ngelaw ak sawara ak ndox. Ci misaal, nit ki faw Yàlla sédd ko ci yooyu benn. Ci misaal, nit ki tabixaam bu doonoon sawara, mu ñëw nga yëkkati ndomba ga gën a baax wala jaara ba gën a baax wala cangat la gën a baax jox ko, bu koy sangoo sax day gën a dellu ginnaaw. Mi ngi mel ni nga jël safara di ko sot ndox di ko sotti safara, nan la safara way def? Day fay. Te ñu baree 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 bare ci ñi may seetaan ñoo ngi dund loolu, jëfandikoo nan ñaan ba sonn, mënuñoo gis seen bopp benn njariñ. Ñaareel ba mooy nit dana dem ci barab, maanaam ñu jox ko ay ñaan ba sonn, du gis ci moom boppam dara, wala ñu koy saraxeloo ay mbiram sax di gën a dellu ginnaaw. Mbaa xam nga ni nit mi ngi saraxe loo xam ne da koy gën a alak sax. Waaw, saraxe ñaar yi ñoo am: saraxe ngir Yàlla ak saraxe ngir aajo. Boo saraxe ngir Yàlla, loo saraxe baax na, waaye ngir aajo boo xamul la ngay saraxe, say mbir tëju ba faw. Misaal mu gàtt, xam-xam laay waxe, lu ma la wax dama koy misaal. Réew mi ñi ëpp ñi tappale naan dañoo mën a faj rab, di woo lu mel ni jigéen nga xam ne léppam awra la, ñu koy xëpp ay saafara, loolu fajul rab.
Déedéet.
Ak njabar rek la. Rab ismullahi ahsam, xam-xam bu wér te wóor. Daanaka li ëpp kaamil yi nga fekk fi lu ëpp 300 kaamil. Mooy ci wàllu rab ak ci piis perkaal yooyu ci laa koy dindee. Ismullahi ahsam fu doomu aadama na nekk ci àdduna. Waaw, bu ko defee nag tey ji nit ki mën na am rab, ñëw nga ne ko saraxel soow, wala nga ne ko saraxel rab, sa saraxel ndawal. Kooku jinne, jinne xam nga mooy rab. Jinne xam nga lu mu gën a bëgg? Deret. Nit ki nga koy saraxeloo, xam nga ni loolu du mës a tàggoog moom. Moo tax Lamine, nit ñi ndeysaan bari nañu sonn lool. Gis nga nit am na fu tabi xam di nekk sax loo xam sarax rek mën naa defar mbiram, jërul sax muy sabab lu ci ñaan.
Wallahi.
Bu xamee saraxam rek ay mbir baax, ay mbiram baax ba faw, ay mbiram baax ba faw. Ma ni dem leen ngeen seetlu ji ci ñi Yàlla may te ngeen wattandi ko ñii seet ci béjjën ki xaawa ki pettaaw. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ñi seete ci béjjën ki xaawa ki pettaaw, waaye ànd ak ñay dem ci ñoom. Seet am na solo, waaye dem leen ci ñi xam-xam, ñi nga xam ne xam-xam bi ñuy jëfandikoo xam-xam bu lislaam gërëm la. Xam-xam boobu nag la ñu Yàlla sédd.
Ci xam-xam boobu sëñ bi da nga dem ba découvrir ci luy faj néew kattan lu bu dégg reen ak xob ak saafara yi nga xamante ñu ngi koy xam. Ci alxuraan nga ciy faj néew kattan sëñ
ko li ma la wax, ñaari ayat yi laay faje kattan. Yàgg naa ko wax te yàgg naa cee dimbali nit ku nekk nag, dimbali naa ci ñoo xam ne xamul sax faf luy wolof.
Waaw.
Muy ñaari ayat yi: innal quwwata lillahi jamihan ak wa yasidukum quwwatan ila quwwatikum.
Waaw.
Su ma ko bindee ab lim bu xaw a bari la nag, moom ñaare ñu ko fi xaw a soxla sax listu la ñu doon. Su ma ko bindee nit ki nawalu nag wu góor la koy toggee, bu ko jëfandikoo dina am kàttan ba mel ni ku toll ci 25 atam ba muy faatu dootu tàggoog moom.
Allahu akbar.
Lamine, xam-xam dafa am.
Ci alxuraan nga koy jaar.
Ak lépp lu mën a gàllankoor doomu aadama bi ba sax ba maanaam lurut bu mu judduwaale.
Ok.
Waaye ki am néew kattan ak lu ko mën a teg ba sax awraam di dellu, xam nga awra wi dellu rab sax dina koy faral di def. Ba tey itam ñi amee ci wàllu hémorroïde dana leen gàllankoor ba ci wàllu, ba ci ñi amee jabat. Ñi amee jabat wàllu néew kattan daf leen di faral di xaw a sonal lool. Ma ne li may liggéeyal loolu, maanaam turu Yàlla la, alquranul karim, lu ci mën a gàllankoor doomu aadama bu jëfandikoo sama mbir, billaahi dina ko am ba muy faatu dootu tàggoog moom.
Waaye sëñ bi, wàllu nopp yaa ngi ci laan liggéey mbir mu am solo. Fan yee nag posoon nga ko, waaye wàllu nopp nit ñi sénégalais dañoo bëgg nga tàmbaliwaat.
Waaw, xam nga ñaare wax dëgg Yàlla dafa bari lool ñu ci am yaakaar ci man ci wàllu woowu. Donte ni Yàlla def na tey jii maa ngi sant Yàlla, ndax bari na ñoo xam ne ni sunu demee ba gane jamono sax di doxi seeni yitte, daanaka mën naa ni sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Ndamuwuma nag, damay sant Yàlla, ndax wa ammaa bi nihmati rabbika fa haddis, xéewal yi la Yàlla defal dee ko nettali. Waaye Lamine, bari maa ngi wax léegi ci njëlbeen ni bari na ñoo xam ne buñ doonee seen ndeyjoor famille, ci man mi la ko Yàlla jaarale. Bari na ñoo xam ne bu leen Yàlla defee ci kilifa ci jataay yoon nekk, ci man mi la ko Yàlla jaarale. Bari na ñoo xamante ne si ni bu nu jiitee aw askan sax, maanaam askan wa topp seen ginnaaw, sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Donte ba ma leen di samp, ba ma leen di taxaw, taxawuma leen woon ngir ñu noot seenu askan.
Waaw.
Waaye war nag moom, maanaam képp ku koy def na nga xamante ne si ni Yàlla moom, ah, wallahu laa yuhibbul saalimin. Xam nga dégg naa ko ci sa njëlbeen ngay wax lu ni mel.
Waaw.
Di wax sax ba ni Benno Bokk Yaakaar la, xuma Benno Tas Yaakaar. Waaye man ñoom daanaka du ma mës a sori seeni mbir.
Ndax boo leen xoolee Alxuraan di wax ni tahsibuhum jamihan waaye wa qulubuhum satta. Maanaam da nga leen di njort ni dañoo bennoo, waaye seen xol mooy gën a taqalikoo luy taqalikoo.
Est-ce que du looloo waral woorante bi seen biir?
Dañu bennoo ngir maanaam génne Ousmane Sonko, waaye seen xol sax demut bay ànd. Gis nga Lamine.
Waaw.
Dégg naa ba ngay wax, dégg naa la nga wax sax sa biir wax ba ni.
Waaw.
Ku mel ni sama waaji Ousmane Sonko.
Waaw.
Lamine, loolu sa waratuma ci wax, wax naa ci waxati ci.
Ci Ousmane Sonko.
Bi ñu koy jàpp dafa fekk ma génn xalwatu, li ma waxoon ñëpp teg nañ ci seen bët.
Waaw.
Billahi allazi laa ilaha illa huwa xayruhu, balaa yàgg dana génn ci kattanu Yàlla mi may mbaax.
Ousmane Sonko dana génn prison lu yàggul.
Balaa yàgg dana génn. Balaa yàgg dana génn, te li ma wax maa ngi koy seeraloo Yàlla, seeraloo ma leen ko yéen ñi jàkkaarloog man.
Waaw.
Sama bopp doy na ma sëkk sama digg sama borom.
Waaw.
Te wa kafa billahi sahidan, Yàlla doy na seere.
Waaw.
Maa ngi seeral Yàlla ni balaa yàgg Yàlla dana ko génn fii mu nekk ci kattanu Yàlla, te bu ko génnee dana ko jox daraja joo xam dana yéem ñëpp ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Gis nga ñii fi nekk.
Waaw.
Daanaka ñoo ngi pexee nun man. Wa makaru wa makarallah, waaye wallahu xayrul makirin.
Pour Ousmane Sonko rek toog.
Ñu nekk, waaye Yàlla mooy ngën gi aji pexe, te Yàlla gis na lépp, gëmmun nelawut, laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Lamine, Ousmane, li ma ci waxoon démb ak barki démb laa ciy waxatee.
Looy wax ci ñi yaakaar?
Ñi ma yàgg topp xam nañu loolu.
Waaw.
Lamine, man samay wax mësul des ginnaaw. Réew mi waxee naa fi nu ne.
Waaw.
Réew mi waxee naa fi lu ne, wax naa fi lu nekk.
Waaw.
Man amatuma lu ma fiy prouver. Parce que maanaam ñëpp xam nañ bu baax.
Bi buntu yi tëjoo yaa ubbi.
Loolu bëgguma di ci waxati, wax naa li ma ci wax ba noppi. Ñi may xam te xam ko daal moo di.
Mooy.
Ñëpp ñi nga xam ne dañu yaakaar ne seenu réew mën na baax ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Te man maa génnoon ci gàmmu, weeru gàmmu.
Waaw.
Ma ni leen Macky Sall ak gàngooram seen yitte yëpp moom mooy fexe ba jàpp Ousmane Sonko, dana ko jàpp nag.
Waaw.
Te boobu kenn ni yaakaaru ko woon. Fan yee maa génnaat ni leen bis yu néew Yàlla dana def dana dugg ci biir kaso bi.
Waaw.
Léegi man mii maa génnaat wax leen ni leen.
Waaw.
Maa ngi seeral Yàlla ni la.
Waaw.
Yàlla dana ko génne léegi balaa yàgg.
Ousmane Sonko am nañu jàpp ni sax génn na ba pare.
Macky Sall nag. Maa ngi seeral ñëpp ni leen. Maa ngi koy ragalal loolu mujj gu ñaaw.
Moom son excellence.
Mujj gu ñaaw. Maa fi génne woon sandal bu yéeme. Waxoon ci li ma ciy wax, Sénégal yëpp dégg ma.
Waaw.
Lamine.
Sëñ bi baat da ngaa bëgg a taal sondeel bi.
Lamine. Ah, Yàlla de dafa yéeme.
Waaw.
Waaw, Yàlla dafa yéeme lool.
Yaa ngi ci mujjug Macky Sall, sëñ bi.
Waaw, Yàlla dafa yéeme lool.
Ak gàngooram.
Yéeme lool. Man tiital naa ko lool. Tiital naa Macky Sall lool moo ko njabootam.
Ousmane Sonko am na ñu ni jamono ji génn nañ ko réew mi def ko comme ni ñu def Karim Wade, am ñu ni sax Ousmane Sonko est-ce que sàkkaluñ ko pexe pour sénégalais yi bañ a jot ci moom balaa 2024.
Ousmane Sonko moo ngi fi ca moo ngi ci jàmm. Te wallahi Wallahi wal qur'aanil azim, Macky Sall bu ko jëloon sànni ko ca teneelu géej ga, moom li ma wóor te wóor te man ko seeral Yàlla ak sama kurus gii.
Ñu ngi ci réew mi. Waaw.
Ak barab yii nga ma fekk.
Waaw.
Macky Sall bu jëloon Ousmane Sonko sànni ko ca tineel ya ca géej ga laa wax de.
Waaw.
Moom du faatu ci géej ga. Maanaam du fa faatu mukk, Yàlla dana dogal mu génnaat. Yàlla moom ma woon jëxërën.
Waaw.
Jëxërën laa la wax de.
Waaw.
Ni maanaam dana génn ci jàmm te saa borom dana ko jox dara joo xam dana yéem ñëpp.
Moom Ousmane Sonko.
De li ma la wax kay, déggu li ma la wax. Fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur, kum neex nga gëm, kum neex nga wedd, waaye li ma wax.
Waaw.
Maa ngi koy seeraloo saa borom subhaanahu wa taala, te ñi ma yàgg a topp xam nañu ma. Lamine Diallo, laaj ma ci waneen xam-xam. Laaj ma ci sama wàll xam-xam, damaa yàgg, damaa bëgg a dimbali ñi ma tane ci xam-xam.
Ñi ma bëgg nga dimbali leen ci wàllu këyit laa ko bëggee ndax.
Këyit.
Yomb na la de.
Déggoo li ma la wax, am réew du dox, jëmmi place du dox, jëmmi këyit du dox, jëmmi doomu aadama bi mooy dox. Dama ni doomu aadama yow mi may seetaan ba dara alal du taxaw sa loxo, ku la dig sax ngir bëgg laa dimbali day mel ni daf lay jafe. Looy lijjanti, waxuma rek wàllu kayit de, mbir mu mën a doon mu jafe la, sa yaakaar dëkke tas, nga nekk ci réew ma gën a baax te mënoo gis benn avancement sa bopp, xamal ni réew du dox, ay kayit du dox, place du dox. Billaahi, jëmmi doomu aadama mooy dox.
Waaw.
Jëmmi doomu aadama fu mu mën a nekk, maanaam bu seetloo, maanaam ñu wax ko lii ubbi mbiram, lii defari mbiram, maanaam bu ca jëmee dina xam ne Yàlla maye te wutale suuf bu sutante da nga koo jal.
Waaw.
Dem leen ci ñi Yàlla may.
Dëgg la.
Dem leen ci ñi Yàlla may xam-xam, ngeen sàkk ci ñoom ñaan. Qul hal yastawi lazina yaxlamuun wa lazina laa yaxlamuun. Waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat. Ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam mënuñoo yem ba mukk. Jamono nag dafa doy waar te du mus a jag. Parce que Yàllaa ko bind ak jagadi. Lépp moo tax lépp loo gi faw am ca dugg ñoo xam ne bokkuñ ca. Lamine, fii lay tàggatoo.
Li ma bëgg nga tàggatoo ko mooy làmb ji, sëñ bi, faaw ñu waxtaan ci làmb ji.
Du ma wax ci làmb. Yàgg naa la ko wax, man du ma wax ci làmb.
Modou Lo Ama Baldé bi sax du wax.
Man déggoo li ma la wax, du ma wax ci làmb. Man ña ca nekk nag xeebalu ma leen la ñu nekk, waaye man du man maay wax ci làmb. Lamine.
Waaw.
Man xeetu xam-xam yi ma Yàlla may, Jomm naa sax di toog di ci ñaan Yàlla ci mu fo. Man fi mu ne, fi ma toll, tolluwaay yi ma toll. Tolluwaay yi ma toll. Mooy doomu aadama yi nekk ci gàllankoor ak fu mën a nekk ci àdduna. Yomb maa jot, waaye Yàlla defal leen tawfeex ñu jot ma. Waaye ci ay foog yi du ma ci ñaan mukk.
Kon lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo waxtu wu nekk rek, li may tàggatoo mooy li may tàggatoo waxtu wu nekk mooy maa ngi dénk ñëpp ñi nekk ci wàll wii, nañu ragal Yàlla. Te doomu aadama yi ñuy seqal, bu ñu lekk mukk seenu dërëm ci àq, ndax Borom bi nee na: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, maanaam bu leen lekk mukk ay alal seen diggante ci neen. Bu ko defee rek nañu bàyyi xel ci waxi suñu Borom jooju. Waaye lépp lu ñu wax doomu aadama yi itam ni mën nañ loolu, Yàlla may na leen ci xam-xam boobu. Rikk rek na fekk Yàlla may leen ca, ndax Borom bi nee na: yéen ñi gëm Yàlla, li ma taquluuna maa la tafxaluuna, lan moo tax ngeen wax loo xam ni du ngeen ko def wala sax mënoo leen ko? Ah, man nag foofu laay jaare wax ni Yàlla de, damay faral di wax ni Yàlla mayuma ma yëpp, waaye yim ma sédd, képp ku ci sëb cër nekk, boo ma woowee di nga xam ni Yàlla maye na. Ah, bu ko defee rek ñi may woowee fu nekk naan jëflante naag seen jiw, jëflante naag seen jiw, bari nan, kenn xamul nun toll. Waaye nañu xam ni ku yaakaar ni daf leen a nax, naxu leen, ndax ku nekk da nga wéet ak sa Borom ba yaakaar ni yow rek la bindoon. Te gis nga diggante aqi doomu aadama ak moroom doomu aadamam, yoonu Yàlla nekku ci. Moo tax nañuy bàyyi xel ci loolu. Am na solo lool, am na solo lool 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 daal. Li am solo daal te mat a bàyyi xel mooy aaya bi mujj a wàcc ci Alquranul Karim, te aaya boobu moom moo di: wattaqu yawman turjahoona fiihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Yàlla mu ni ragal leen bis boo xamante ne si moo ngi ñëw ca kanam. Bis booba nag ñëppay faatu, te ku ci nekk kem la nga jëfoon rek laa lay fay. Moo tax képp kuy bàyyi xel loolu, booy jëflante ak sa morom ak fu mu mën a nekk ci àdduna, bu soobee Yàlla da nga sédd ak Yàlla, ak Yàlla jooju sa digg ak sa morom, waaye bàyyi xel bis boobu. Ah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wala sax wasalaamu ala man ittabaal huda. Loolu laa baaxoo di tàggoo. Dama daan ñaanal ñëpp yërmande Yàlla, waaye ku mel ni kii nga xamee ne moom lañ teg ci bopp réew mi. Te wax dëgg Yàlla moo sonnoon lool ci ñu ko samp. Waaw, sonn naa lool ci ñu ko samp, Yàlla seer na ko. Mu war ñu nag. Waaye inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin, Yàlla du sottil mukk pexey war way war ñi, te ragalal naa ko mujj gu ñaaw, mujj gu ñaaw a ñaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waxi sëñ Abo benn la, moo tax bu waxee rek ba pare dañ naan li sëñ Abo wax nañ ko bàyyi xel. Bari na boo xamante ni bu waxee dañuy dem une semaine après gis ni li mu wax méngoo nag la xew ci actualité. Looloo waral nag Allô Sénégal du bëgg semaine di jàll te ñëwul ci moom mu wax ñu li ñuy xaar. Ca la ñuy jaar ma wax leen ngeen xaar ma beneen émission. Jërë ngeen jëf.